Asalaamualeykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen jaajëfal, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre seen chaîne bi di Jant bi TV. Tey ñu ñëwaat di fàttaliwante ana lan mooy ngëneelu weeru koor ak nan la ñuy def pour am koor gu nangu, maanaam les bienfaits du Ramadan et comment le réussir. Yow mi di seetaan, bu fekkee abonné goo ci chaîne bi, gaawal abonné, nga like, nga partager say xarit, ñoom tamit ñu xam ana lan mooy ngëneelu weeru koor. Mbokk yi, ñun ñëpp xam nañ ne bépp jullit bu nekk ci àdduna bi d'accord na ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënee ci yonent yi, lislaam gënee ko ci bépp diine, alxuraan gënee ko ci téere yépp, noonu la weeru koor moom tamit gënee ko ci weer yépp. Waa mbokk yi, weeru koor boobu lan mooy njëriñam? C'est quoi le but du Ramadan? Yàlla suñu borom mu kawe mi mu ngi ñuy xamal ci alxuraan, suura 2 verset 183: A'uuzu billahi min sheytaani rajim. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ô les croyants, on vous a prescrit as-siyam comme on l'a prescrit à ceux devant vous. Ainsi atteindrez-vous la piété. Donc, c'est quoi le but? Lan mooy njëriñu weeru koor? Njëriñu weeru koor mooy la'allakum tattaquun, maanaam buñ ci génnee gën a gëm Yàlla, gën a fonk farata yi ak sunna yi. Waaye tamit Yàlla dañoo wàcceel weeru koor pour yërmande, maanaam ak njëggal, parce que moom suñu borom mu ngi ñuy xamalaat ci alxuraan, suura 33 verset 35: A'uuzu billahi min asheytaani rajim. Wassaa'imiina wassaa'imaat. Wàcceel ci suuf aaya bi wax: a'adda Allahu lahum maxfiratan wa ajran azima, maanaam jeûnants et jeûnantes, Allah a préparé pour eux un pardon et une énorme récompense. Maanaam workat yu góor yi ak yu jigéen yi, Yàlla suñu borom mu màgg mi préparé na pour ñoom ak njéggal ak xewal yu baree bari. Waaye tamit weeru koor muy Ramadan dafa bari ay ngëneel. Bi ci njëkk mooy weeru koor mooy sangu weer yi, mooy weer wu gën a màgg ci weer yépp. Bi ci topp mooy weeru koor boobu ci la guddi gi gën a màgg ci guddi yi nekk, muy Laylatul Xadr. Beneen bi muy weeru koor ci la alxuraan wàccoon. Suñu boroom subhaanahu wa taala dañu xamalaat ci alxuraan, suura 2 verset 185: Auzu billahi min asheytaani rajim. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaas, maanaam le mois de Ramadan au cours duquel le Coran a été descendu comme guide pour les gens. Maanaam lii mooy weeru koor bi nga xam ne ci lañ wàccee alxuraan pour mu leen di jubal. Bokk na tamit ci ngëneelu weeru koor yi, 10 jours yu njëkk yi boo ko wooree njëggalab Yàlla la, maanaam pardon. 10 jours yi ci topp boo ko wooree yërmande Yàlla la, maanaam miséricorde. Yeneen 10 jours yi boo ko wooree sa yaram xaram na safara. Waa nan lañu def pour suñu koor nangu? Bi ci njëkk mooy ñu woor weer wi te mu ànd ak yéene, ndax borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñuy xamal ci alxuraan, suura 2 verset 185: Auzu billahi min asheytaani rajim. Faman shahida minkum shahra falyasum. Donc quiconque d'entre vous est présent en ce mois, qu'il jeûne. Maanaam képp ku fekkee weer wi te amoo benn ngànt, na nga woor. Ba tey pour suñu koor mën a nangu, nañ yokk bépp jaamu Yàlla, maanaam farata yi ak sunna yi ak action sociale yi, yokk julli yi, di sarax néew di doole yi, di yokk naafile yi, bari tamit li ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bari li ñuy zikkar, maanaam di wax laa ilaha illallah, bari tamit istixfaar yi, maanaam di wax astaxfirullah, waaye tamit di jéggalante, yokk li ñuy jàng alxuraan. Incha Allah yi ku koy def ci weeru koor bi, am nañ yaakaar nga am koor gu nangu.
Waaye tamit mbokk yi, noonu ngay defee benn bu baax ci weeru koor, ñu fayee la ko 10. Boo defee lu bon tamit, noonu lañ la koy fayee, ndax Cheikh Ibn Baz rahimahullah wax na ci téereem bi mu ne: fa sayyi'atu fi ramadaana a'zamu isman min as-sayyi'ati fi ghayrihi, kama anna ta'atan fi ramadaana akthar thawaban 'inda Allahi min ta'ati fi ghayrihi. Le péché pendant le mois de Ramadan est plus grave que le péché fait en un autre moment, tout comme un acte d'obéissance pendant Ramadan apporte une plus grande récompense de la part d'Allah qu'un acte d'obéissance fait à un autre moment. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla may weeru koor buñ nangu. Kon mbokk yi, fii la vidéo bi yemoon. Yow mii di seetaan, bu fekkee abonné goo, gaawal abonné, nga like, nga partager vidéo bi say xarit. Ku ci am laaj, nga def ko ci commentaire yi. Bu laajee ñu def ci vidéo, def ci vidéo. Wasalaam, bon Ramadan à tous.